Ñëpp fi laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga góox bala ngay naan bay simuleexu gonjox ba wax le li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne alaa ku bëri duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglu. Ay réew mi, askan sunu gaal, wuy walloo. Yëgle kaay gi naan man gàddu bool di yalwaan bu watul ñii des na ko def de. Le Quotidien yëgle kaay naan man moom kay kaay ma xamal la lu ëpp 1,2 million ci askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man ñi ngi ci crise bi nag, ci insécurité alimentaire, ñoo xamante ni laa la wax lu nu lekk ci jëm boppam bala nu ko am dañuy donn ba àgg ci lool mbaa dara dadul baax ca lekk ga. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la neuf départements à l'est et au nord fi ñu toll ni tambe touché àgg nañ ci yàllaay buur ci xiif gu tar gu mitti lool ba àgg ci lool. Gàddu pot di yalwaani rek moo leen dese. Yëgle kaay gi naan man ndongo bi waa génnoon ci mbedd mi, eh waay, daa doon yalwaanem lu mu doon moo ndongo bi lan mooy problème am. Yëgle kaay gi naan man ci mbedd mi leen ko gise ki jéngam, maanaam chaîne yoo xamante ni moom la ñu takk ci tànk ba mu ànd ak kànnaar ba ki dàllam. Xale bii ñu gis ci mbedd mekki jéngam. Yëgle kaay gi ne Libération, waaw, 9 ans dong képp rek la am, ci cité Apix lees ko gisee moom ndongo bi le. Ay waxal wax ji des koo jéng nay leer. Ginnaaw daw gi nga xamante ni moom la dawoon ca daara ji, yëgle kaay gi ne yaayam jàppaat yóbbu ni ko jàng rek, jàng rek, moom kay faaw mokkal soog a ñibbisi. May laaj chaîne yi kañ la nekkoon ci tànk bi. Yëgle kaay gi naan man 11 juillet bii nu génn ba nëgë ni laa la wax chaîne yaa ngi ci tànk yi. Ci leen ko jéngoon ngir bañ rek mu daal di génnaat dawaat. Yëgle kaay gi naan man lu ci am ba des daal li ci jotale waa mbedd mi laa lay wax man daa bàyyi ba ab sëriñam génn, magi taalibe yi nekkuñu ca daara ja mbaa gisee su ko. Yëgle kaay gi ne moo koy seenam ak jéngam ak kànnaaram. Yëgle kaay gi naan man mu yot ndànk tenkam ndànk laa la wax ba ne këm kaa mël ci biti. Yëgle kaay gi naan man gaa ñi daal di koo gis photo ñii di vidéo ko naqarlu. Yëgle kaay gi naan man li nga xamante ne moo ne ci tànk gone gi la, waaw, ana sëriñ ba fi mu toll nii tembe kaay. Libération nga naan ma oñas mi am lu tolloog 29 ans, assumé na ni moom ci jëmi boppam laa la wax moo jël ay seen takk ci tànk xale bi le jéng ko. Ñu ni ko waa lu tax nga def li le? Mu ni dama ko doon yar képp rek dong laa ci jublu, du leneen. Ah waaw, bëgg li ay waajuram bëgg ci moom am dee tax mu jéngu ko ne. Ay ana taalibe yi, yéen a nga may déggam. Yëgle kaay gi naan man Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir wax nag yéen ci màggalug Sëriñ Tuubaa gi le, ñun dañuy dem, yéen da ngeen di dem. Waa ay ca kon ñu dem, kaay leen. Ndigal jib na. Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir yëkkati ay kàddu jagleel murid yi, ma nga naan màggalug Tuubaa gi le aw feet la woo xamante ni day dëggal dëggi dëggi indépendance réew mi, askan sunu gaal gi le. Waaw, màggal bisub feet la, bisub cant la, bég tey bégle, ñépp ne ci jàmm. Dëggit kon màggal gi ak cant la. Waaw kay, kenn daa war ta bég di ko xañ moroomam. Ma nga naan Sëriñ Tuubaa ne moo noon bu bis bi yëg seetee na ngeen ma ci santale Yàlla, xiif ma ci ginaar, naw ma ci gileem ciy màggal, ndax yéen a ngi koy waajal. Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir naan Sëriñ Tuubaa nag du Yàlla. Ñi nga xamante ni ñooy wër ci plateau yi naan Sëriñ Tuubaa Yàlla la. Sëriñ baa nga naan yéen média yi nag, média yi ci jëm boppam laa la wax, defaat leen attention bu baax a baax, wóorul leen a wax loo kenn koo xamante ni xamul dara ci Sëriñ Tuubaa, donte du ku nuy xam. Waaw, ay sëriñ bi wax na de. Ma ne ko ca biir Touba. Yëgle kaay gi naan man wax nañu ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy dawal saret yi, nee ñu ko amul 18 ans jëm kaw doo dawal saret. Léegi gone yi ndaw yi ko doon dawal moom des koy wàcc. Digal laa nga ca Baay Faal ya jox na leen ko ak ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi di police yi, nee ñu nañ saytu lu ni mel. Ba tey ca tere ya contre l'occupation de l'espace réservé à la corniche 120 mètres de Touba. Point ak ci yëgle kaay ne li ci gën a fës bokk na ca, waaw, xale yi nga xamante ne nag ñooy dawal saret fa Touba, ko amul 18 ans dootoo ko def. Digal laa ngoog jëfe solo. Yëgle kaay ne ñu dem Sénégal ci jëm boppam nanguwaat na ay quartier, maanaam fa nga xamante ni foofee la tubaab yi nekkoon ci jëmi boppam, militaire yi yooyu France yi ci jëmi boppam nanguwaat nan ko, teg nan ko loxo. Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na fa def wii si. Libération yëgle kaay naan maan Kocc Barma mi nga xamante ni moom la ñu jàpp mooy borom vidéo yi ak borom chantage yi. Yëgle kaay gi ne bu watuwul laa la wax ngoy gin ko ngoy nii dina am ñeneen laa wax ñoo xamante ni dinañ daanu ci mbaal gi, ñeneen ñooy mel na ni ñoo daan ne ci moom di ko jàppale mbaanuy def ni moom. Yëgle kaay gi ne bu nu watuwul ñëpp la ni ngoy ci réew askan sunu gaal, chantage loola moom jeex na fi. Wàllum tricher moom war naa jeex ci réew mi. Yëgle kaay gi naan maan épreuve BFEM yi ci jëmi boppam laa la wax, kaay ma xamal la surveillance yi ci jëmi boppam laa la wax ci BFEM bi lee am na ci ñoo xamante ni laa wax danoo laissé deux, maanaam nañu war a surveiller, surveiller wuñ ko ci jëm boppam. Laxisme dëgg la si nemme wax da ngay corriger correcteur yay wax de nee da ngay corriger fooy woo xamante ne day mel ni benn élève yee ko def, nga dem dajaat ci beneen fooy mu niroo teg teg ñaari copie yi niroo, lu ñu trouvé lu ñu faussé, koo kay da doon tricher. Aliou Diouf nga naan communiqué irresponsable du ministre Guirassy. Ma ne ko ndax lan? Mu ni ma il faut également noter que ces 26 cas au total représentent 0,012 % rapporté au nombre de candidats. Ay ñun fu nu jëm? Vox Populi yëgle kaay naan man Birame Souleye Diop yëg génn na, wax na, yëkkati na ay kàddoom, ma nga naan yee faaw ñu tàbb ci gatsa gatsa gi nag. Ma ne ko nga ni? Mu ne ma gu saf sàpp kay ci la ñu jëm fi mu toll ni tembe. Ndax lan? Mu naan ku saaga Ousmane Sonko saaga leen ko, yëkkati ay kàddu yu tegg newul jagaleel président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, delloo leen ko. Ah, ma nga naan sunu yitte jëpp mooy Sénégal ñoŋ. Am ñu jóg nag yëkkati ay kàddu naan moom mi la ci jëm boppam nag noppi ci jëmi boppam moo ko war.
Hey di gasama naan yii kàddu ci jëm boppam laa mën naa créer anarchie mbaa li nga xamante ni moo di trouble à l'ordre public. Akhenaton ma nga naan waaj ci jëm boppam daa war a ni pat patiiral. Waa gëm sa bopp sàkkee àdduna ma nga naan ministre bi yor wàllum gaz yi moom bu yoree allumette fu dëkk bi jëm. Les Échos yëgle kaay ne Cheikh Thioro moom ci jëm boppam ma ngay avertir Diomaye te naan nag li ñu bëgg moo di ab remaniement. Itam Cheikh Thioro nga yëkkati ay kàddu naan ak lu mën a xew ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, Diomaye moom mënta am dëgg ci kaw Sonko. Lii lu mu am yenn magistrat ak yenn homme de tenue yoo xamante ne dañoo enel Ousmane Sonko ak Pastef. Xam nga lu ñu war, Cheikh Thioro wax de, dañoo war a fexe nu ñu séparé wook allié yi te gouverner sunu bopp. Lu ñu yàqule, lu ñu ñàkk, ñooñu ko xañ. Ñu dem wax ci leneen. Yëglekaay gi naan man am na ñoo xamante ni lu ñu ñàkk ci ngóor am tux cigarette leen ko xañ. Laas yëglekaay wax, ma ne ko ngani mu ni ma lu ëpp 35% yi nga xamante ne amuñu ngóor ci réew askanu sunu gaal mënuñu dara ci kawub laal. Lu leen ko xañ moo di tux mu mitt mi ñuy tux. Lu mat a bàyyi xel la de. Walf Fadjri quotidien yëglekaay naan man tey moom sunu maam booy yi laa dem seeti. Ma ne ko loo ci wax? Mu naan ma ñoom maam booy rafetlu seenub liggéey ak ni ñuy taxawoo sëdi bu fi seen yaay nekkul. Lii ñépp ko war a seede. Walf Fadjri loo wax? Mu ni ma Siteu au la main. Ay Siteu daan na Balla Gaye 2, doomi Double Less, magi Sa Thiès may Triple Less, Siteu daan na ko. Rewmi Quotidien borom équilibre notre credo sport prise naan man kaay ma xamal la, Siteu ci jëm boppam mooy empereur bu bees bi. Lu ci waay man defaraat ab carrière am, taxawaat bu baax. Moom point ak yëgle kaay ne Siteu kay fi ñu toll ni tembel lu ko neex laaj, moo daan Balla Gaye 2. Liss Ndiago ma nekkoon ci aw sa war a tàng jër. Yëgle kaay gi ne Ada Fass fay na ko, te dal na ko guy. Siteu nouvel empereur de l'arène, le record xamle. Ay waay sunu gaynde ya maa ngi ci wéq jiital ga jigéen ña, gañe nañ leen ci quart de finale lañ leen éliminé. Génération Foot wan na boppam waa Jaraaf. Waaye ndaw Samba jël na coupe ba, coupe du Sénégal. Lii jara feete sëy latir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaakeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi également. Yéen ñi nekk ci biir réew ak bitim réew, foo waay ne rek di ko teewlu, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la biggéey, di la kontaane, jox lay itam li nga xamante ni moo di sa wàccuwaay gën ngaa tedd kawe wàccuwaay wala yéeguwaay. Lu ci am des daal jox nañ leen ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw, sëriñ Abdou Salam Sarr sama xarit borom tegtal ak jàmmoo, ñu ngi lay biggee, di biggee képp ku ñuy bàyyi xel, moo xam nga nekk ci biir réew wala bitim réew. Revue de presse baa ngoog, yéen a ko moom mbokk yi. Kon nag ñu ngi leen di bégee. Waaw kay, ñu ngi leen di bégee bu baax a baax a baax tey. Waaw, tey dama koy mayeeti, tey dama koy joxewaat. Waaw. Ah, bu la neexee ñu jox ko maçon yi. Waaw, ah, jox naa ko téere, duma ko jox maçon yi nga xamante ni ku ci dugg ci kër mu rafet mbaa nga tabax sa kër mu nice ñooma. Maçon yi nga xamante ni bu dul ak ñoom dara du ko jar. Ah, ak loo mën a am budget boo mën a am, boo leen joxee ni leen tabaxal ma lu tolloog lii, ñu tabaxal la lu rafet jox la. Waaw, maa la ko wax, mu néegub seng ak kuulaasa ci yam. Waaw, ak sëng la ci yam. Maçon yi ci réew mi askanu sunu gaal gii, dama lay wax rek, ay jàmbaar lañu de. Réew mi askanu sunu gaal gi seeni maçon, ah, ay jàmbaar dëgg lan. Gàcca ngàllaamaa yéen, jox naa leen seen wàccuwaay mboole seen maçon yi nag, ya nekk ca Bulfaak, ya ne ca Pirum Ndëreek, ya ne ca Kawlax ak Sédhiou ak Matam ci yem, Cees ak fu ne, ya ne ca Sew Xay, dëkk sama waa ji Pap Thiaw saa xewar Sew Xay, Sew Xay gii fa la dëkk. Maa ngi biggee waa Sew Xay nag. Xëy na dinaa fa mas a ñëw jox leen revue de presse bi. Waaye maçon yi daal tey ñoom ñoo moom bés bi. Ña ñetta am na maçon yi ne ca Tiwaawoon bi, Tuubaa nag maçon yaa nga fa. Foo dem ci réew mi rek maçon yaa nga fa. Gosaas ana mbay lay, la famille lay, ñoom ñàng lay, ñoom njaw maçon yi. Waaw, Gosaas, waaw, foo dem ci réew mi maçon yaa nga fa, te ay jàmbaar dëgg lañu. Woo, maçon yi ay jàmbaar lan de, lu leer laa lay wax. Kon nag fépp fu maçon ne, fekk naa la fa ni la jàpp loxo béggi la, jox la sa wàcc. Waay wax leen doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéena. Maçon yi dañuy déglu de. Sama ndijaay maçon la moom ma bàyyi ma nga dëkk ca Gosaas Njaayeen. Ok, maçon yi ay jàmbaar lañu, ay jàmbaar lañu. Jaajëfal naa leen bu baax a baax, jox leen seen wàcc waay, di kontaan ci mbooli seen maçon yi nag, ya ne ca Madinatu Salaam ak ya ne ca Mbuur, maçon ya ne ca Dakaarook yooyu bitim réew, Maroc, fépp rek fu maçon ne. Tey daal dañoo bëgg a jël turéel rek rakiste tur yi, duñ bàyyi dara. Aca groupe bi 78 la 453 48 86, seen mbokk seen xarit Fall Damel. Voilà. Ah, boost naturel ñaw. Léegi ñu dem fan directement.
Xalaas maa waaru bi. Waaw, tey moom xalaas maa waaru. Gars yi, commenté leen, ku commentaire dinaa tudd sa aw tur, maa ko diggee. Gor ca wax ja, maay ki ko wax, dinaa ko def. Maa la wax lii, anam ki ko diggee, maa ngi nii, maay ki ko diggee, naa ko def de. Ay ca kon gaañi, ñu jëm directement ci classement waaru bi. Ba tey nag li ñuy waxtaane mooy kaawu Lamine bi nga xamante ni moom la ñu wax rek ni dafa faatu, te ñu bari jàpp ni aw xaritam moo ko amal. Donc ay waajuram yëkkati nañ ci ay kàddu, donc faaw ñu waxtaane ko, teewlu leen.
Lu ma ci mën a joxe tey jii, mooy que yal na ko Yàlla yërëm sax te xaare ko àjjana. Moom laay njëkk wax, ndax dem naa ba gis sama doom, dégg nga, ma doylu loolu loolu ci suñu borom bi. Seede bi ma mën a seede ci sama doom mooy que yërëm na ma, am na sama yërmande, amoon yéene ci man, Yàlla mottaliw ko ba xam nii lay demee. Kon nag man li des xamatuma sax lu may wax, ndax tiis la, métit la.
Lamine ñaata at la am?
Lamine am na 21 at.
Moom Lamine ban genre nit la woon boo ko doon wax?
Nekk ku baax, nekk ku oyof, ree. Soo waxee moom sax bëggul ku ko mere. Man yaayam dama feebar, sama garab bu jeexee tey 1 heure du matin da koy jara mu daw ba hôpital Grand Mbour te jegewu fii. Mën na ci risqué bakkanam ndax mu tali ma ko, indil ma ko. Lamine toggal na ma, sama waxi démb mooy sama waxi tey. Nduggal na ma, toggal na ma. Kon nag Lamine la mu mbépétoon dëpp dëpp lépp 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 li ma waxoon démb moom laay wax tey. Dañoo dagg sama sidit, man foofu laay wax.
D'accord, naka kañ nga gëj a gis Lamine wala kañ nga ko gëj a dégg?
Bi ma ko gëjee dégg ci semaine la toll, waaye ci julli gi laa ko gëjee gis, ndax ñëw na julli si.
D'accord, mooy sa taaw?
Waaw.
D'accord, naka nga yëgee ne rek sa doom jooju daal dinañ koy faat ca fa mu nekkoon?
Mettit mettit, yëg naa ko loolu, ndax balaa muy am man feebar naa 4 fan yoo xamante ne du ma lekk, du ma naan. Ba sama yaay mi nga xamante ne moom ma jur mu ngi fii toog, mën na maa seedeel, lekkut. Sama jabar ak lekkut. Sama doom ji, jour bi affaire bi di am, fii la tëdd, mag rakam ba jigéen fii la tëdd ne yaay damaa feebar. Ñun ñëpp ñu yëgandoo ko. Dégg nga, man loolu rek laa leen mën a wax ne muy lu metti loolu nag si man, metti na torop. Waaw. Niñ ma ko yëgalee mooy dañ ma woo téléphone rek. Man dañ ma woo téléphone, fekk man niñ ma ko yëgalee sama yaay sax moo ko yëg, ndax man dama génnoon dem côté Arrêt Gounass. Sama yaay woo ma téléphone ne ma: "Ami Collé, fan nga nekk? Boobu ba léegi ñu ngi lay woo, yow foo nekk?" Man ko: "Man de maa ngi ñëw nii sax, maa ngi dox di ñëw te lekku ma de, mënuma lekk café ak ndox." Man ko: "Man de maa ngi nii di ñëw." Man sa yaay xamul lu may def, man maa ngi téex téex dem rek, waaye xamul fu ma jëm. Mu ne ma ah, mu ne ma dawal nga ñëw, xibaar bu tiis am na fii. Ma ne ko: "Xibaaru jàmm?" Mu ne yow ñëwal rek, diggante Arrêt Gounass ak fii mën nga koo dox. Ma daal di fay jaxataa. Mu ne ma 100. Ma ne ko déedéet, diggante fii ba ta 100 francs la, kon dama la ci yokka 200, fay la 300, comme ni ñu ma ko waxee. Ma daal di egsi, ma egsi, sama yaay ne ma: "Sa doom de lan ne dañ koo jam." Ma ne ko: "Jam? Ah, yow yaay waxoo jàmm di, fan la, anamu, fu mu nekk?" Jànnexe naa nag, ma dem naan samay garab, ndax Lamine xam na sama lépp. Dem naa ma jaxas sama dem naan samay garab, daal di préparé wu nag bëgg a dem Dakar. Ma ne ko: "Fan la amee, fu mu kii?" Ñu commencé ma expliqué. Xam nga man kenn moom mënu ma leeral, ndax maa ngi Mbuur, moom mu ngi Dakar, kon man mënu ma leeral dara. Dégg nga, ci laa ne damay dem jël oto. Ma dem ba kii croisement Salim, ba dugg nañ ci oto, maag sama doom mag, ñu ñaar war na ànd, ndax man mënu ma demee man kese, wéru ma noonu. Fi ma naan damay dem, sama jëkkëru mag bi daal di woote téléphone ne: "Xaar leen ma, maa ngi ñëw." Essayé, mu ne ma: "Man de am naa docteur urgence 24, dañ ko fii indi, kon garaaw jaru nga dem." Ndekete moom booba yëg na ne décédé na. Entre 17 heures 18 heures ci la am. Ma ne ko am na ko, kon baax na, ñoo ngi ñëw. Ma ñëw, fekk fii nit ñi di yuuxoo, ma xam ci buntu kër gi. Noonu da laa ci am man. Loolu laa ci am. Mu nekk tiis loolu, mu nekk lu ma metti, te dañ koo dagg ci man, sama sidit lañu dagg.
D'accord, ndax jot nga xam ki nga xam ne moo faat sa doom?
Xaw ma ko de, ndax man jotuma dem.
D'accord, jotoo am information ndax yoon teg na ko loxo aussi wala?
Ah, dégg naa ne yoon teg na ko loxo, waaye waaw, déedéet.
D'accord.
Tey jikko yi wala qualité yi nga xam ne tey moo la gën a marqué ci sa doom jooju tey, lan la?
Ah, man de sama doom, li ma la waxoon rek ci laa ciy ñëwaat, mooy que sama doom am na yërmande. Man jikko yi may mën a wax ci moom, set na, civilisé na, bëgg na boppam, jaamukatu Yàlla la, day jaamu Yàlla, julli dina woor. Gisuma lenn loo xamante ne leneen la ci moom, te du ma nëbbu dara, ndax maag moom comme ay mag ak rakk lañu, ndax booy la may woowee. Kon xam nga ne maag moom neexoon nañu loolu.
Tey moom mu ngi soog a dem université wala yàgg na?
Mu ngi soogaa dem, mu ngi soogaa dem. Daaw la am bac, ren la dem, waaw.
D'accord, nga ne jot nga dem ba gis sa doom.
Waaw, jot naa dem tey ji ba gis ko. Wax dëgg Yàlla, muuri ànd ak sama sago, jàpp ba set, ñaanal ko, ne ko bu dee man dong àq jureen man baal naa ko ko. Ah, baal naa ko àq jureen gi, daal di koy fóon, wallaahi raay yaram bi daal di génn.
Mais foofu nga xam ne sa doom mu ngi dem te dootul ñëwaat, te mooy sa doom bu góor, lan nga yëg foofu bi nga ko tiimee?
Metti loolu nag, yëg naa ko torop sax, yëg naa ko, yëg naa ko, mu nekk mat bu yëngu.
Mais ki ko rey daal mën naa ñëw ne tas na sa yaakaar.
Ah, xam nga tas na yaakaar bi, waaye lenn laa mën a wax, mooy que moom xëy na Yàlla moo jaarale woon ne moom moo koy rey. Man sax ci loxoom lay jaar, man sax tasu sama yaakaar. Askan bi ñi nga xamante ne ñoo ko bëgg, ñu ko soxla, ñoo la tas seen yaakaar, waaye du man. Waaw, man xalaatuma woon dara ci moom. Man Lamine fii laa ko tegoon, ndax Lamine su doon wax rek damay xool, xam naa ban genre nit la, te xam ne du des sama loxo. Man loolu xam naa ko, ma teg ko fii. Lu mu wax de dama naan Yàlla na di gën ci yow.
Xam ne yàgg yàgg dina bés bu
Démb bi affaire bi amee, ma ne lu ma am jël, man xamoon naa ne day dem. Li ma metti rek mooy que affaire bi am na, gisuma sama doom, sauvé bi xamoon nu mu demee ak nu ñu ko yóbbee, waaye macha Allah am na taxaw. Te baat bi nag benn la, mu rafet loolu nag. Kenn ku ne man loolu dong doy na ma. Lu waay di wax nag waxal, waaye moom mu ngi ci loxoy Yàlla suñu borom. Yal na ko Yàlla xare àjjana, boole koog malaaka bu am yërmande. Kanta sa man bu ma amul lu ma gënal ma jiitu ko, ndax dama benn jour dama ne ko Lamine naa ma xam lu ma bëgg naa mu ne su ma dee ba su ma dee rek mu naa ma ay yaay, noonu la ragale wax de, ay yaay bul wax loolu. Ma ne ko waaw, su ma dee baatu laa ilaha illallah laa bëgg mu di ma topp, di ma topp, di ma topp ba suma biir bàmmeel. Mu ne ma ay yaay, bu dee loolu rek nga bëgg, maay sa taaw naa la ko defal. Xool ko tey ji diir tas yaakaar.
Ndaw étudiants yi nga xam ne ñoo bokk ak moom faculté, ñoom dañoo def délégation ñëw fii, cotiser ñëw fii, indi seen asaka, yéene ne lii dañ koo dimbale famille bi. Ñi nga xam ne nii ñooy ñi mu bokkal ay chambre, ma ne la ñi mu bokkaloon lycée ba ñi mu bokkaloon ami d'enfance, délégation yooyu yëpp ñëw si. Mais xam nga ban moo ma ci gën a yem? Délégation église. Dañoo jékki-jékki waa église yegg si fi, waa église, waa choralu église bu Mbour, ñu yegg si fi, ñu ne ñoom Lamine depuis bu mu nekkee xale da day ñëw si ñoom, ñuy woy si choral bi. Donc ñoom Lamine seen doom la, seen rakk la, seen xarit la, ñuy jooy. Chrétiens yi fi ñëw tey, ñu indi 100 000 francs, ñu ne ñoom ñoo ko dimbalee famille bi. Donc da ngay xam ne dafa am yoo xam ne ni ay misaal la. Bésu tey bii dafa doy waar, parce que tey jii ñun si cimetière ba moom dafa feesoon rek dell, ndax lu mu nekk xale bu jullite, Yàlla moo ko def loolu. Moom du bàyyi waxtu, du faat waxtu, loolu la gëm, c'est-à-dire dafa gëm diineem, ah gëm tamit ne waajur dafa am importance ci àddina te dañ ko war a taxaw. Mu may ñun ñëpp cër nag, may yaayam ji fi toog ni cër, may ñu ñun ñëpp cër.